Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si li mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche yu def dara. Ñu koy baaxu ji defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci ar-risaala. Ar-risaala mooy li fi yonent bi indi. Sunu magum daara ja, alxaaji Daam Ture, moo ko daan tudde yóbbalub jullit. Ar-risaala, mbokk yi, am na luñ ci jotoon a joxoñ biñ koy tàmbali, mooy risalatul islaam. Jotoon nañu indi ak yéen ci ni mu daje àdduna si, waaye jotoon nañu indi ak yéen ci li ko fi tax a ñëw, waaye duggoon nañu ak yéen ci at tasriul islaami wala fiq, te mooy li lislaam constitution bi mu tëral wala boog fiq ci boppam. Jàngoon ci ay tomb yu am solo. Dañuy wéyal tomb yooyu tey, waxtaan ci lu ñuy tuddee at-tahaara, mooy laab. Laab bokkut ak set nag. Laab bokkut ak set. Waaw, nit mën naa set te laabut. Ko laab nag set nga. Waaw, tabaarakallahu, yooyu bunt boobu lañ bëgg a tàmbali. Waaw, waaye mooy fajaru àjjuma ar-risaala. Kon damay tàmbalee ci tomb boobu muy at-tahaara, ñu koy wax laab. Ñi nga xam ne jàng nañu Laxdari yu wala njàgg koo dégg, dégg nañu ko, ñu tudd baatu laab. Waaw, kon laab la wolof di wax tahaara, nadaafa mu ne ko set. Waaw, bunt boobu nag ku ci dugg, li ngay njëkk a waxtaane mooy ndox. Ndox bi alayhi salaatu salaam ñëwagul àdduna, nit ñi ndox liñ ci xamoon mooy naan, raggu, wëgg say jur, arrosé say tool. Loolu lañ xamoon ci ndox. Loolu lañ xamoon ci ndox. Bim ñëwee sallallahu alayhi wa sallam ba jël fonction, assemblée générale ba am ca Baytul Maqdis, mu tase fa ak al anbiyaaw, sajadal kullu israaw ka waxaamu. Waaw, Abdul Aziz Mbaye, waaw, sajadal kullu israaw ka waxaamu. Waaw, xaramun xallahu nabiyun. Ndeysaan, yal na Yàlla sàmm leen ñoom Abdul Aziz ak daaw góor ak gaa yi ñu koy bokkal. Bi yonent defe assemblée générale bay sunu ba yonent ba dem ca tukki ba, ñu jox ko fa julli. Bi mu dellusee la yokkal ndox, la yokkal ndox ay darajaam ak i màqaamaam. Yàlla yonent bi yokkal ko ndox. Wax nu it yeneen njariñ yu ne ci ndox. Waaw, ne nag mooy jiitu julli. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Ndox dafa am ndox mu ñu wax almaaul mutlaq Am ndox mu ñuy wax almaaul mustaamal. Wolof daf daan wax ndox mu ñu boyal ak ndox mu ñu jëfandikoo. Waaw, man mii di wax ak yéen ñiy déglu, nu bàyyi ci xel, ndax lu am solo la. Waaw, kon ma njëkk ci xaaj bu njëkk bi mooy almaaul mutlaq, mooy ndox mu ñu boyal. Lan mooy boyal? Boyal mooy ni baykat yi def seen fas yu jigéen yi. Yàlla na Yàlla yërëm nu. Xam naa li tax nawet yi léeg-léeg du baax wala muy naawe wet wala yu demee yooyu, li ñuy def fas yu jigéen yi la. Waaw, xaw ma ni ñuy waxe fas yu jigéen ci tubaab nag, ne kon loolu boobu laay wax, waaye li ñuy def fas yu jigéen yi. Waaw, bu dee ci arab nag alfarasu la tudd. Waaye noonu ñu def fas yu jigéen ñi, te mooy bàyyi ko ci àll bi, doo tànk tànk yi, doo jatank tànk yi, doo ngalab gémmiñ gi, bàyyi gi nga koy bàyyi muy dem, loolu la ñuy wax boyal. Dafa am ndox moo xam ne mii dara tënku ko, dañ koo boyal. Waaw, nan yóbbaale tomb boobu, ndox mu ñu boyal, ndox moo xam ne dara tënku ko. Ndox moomu la ñu tudde ndox mu laab. Ndox mu laab, ndox mi laab na, ñu ne waaw, mu ne mën naa laabal. Ndox moomu laab na, mën naa laabal. Waaw, mën nañ koo jëfandikoo ci ay barab. Ndox moomu nag mat na xeeti ndox, mat na ñeenti xeeti ndox. Ndox moomu mat na ñeenti xeeti ndox. Ndox ma ca njëkk mooy ndoxum taw. Ndoxum taw dara tënku ko, moom da nga dégg ndoxum taw ci asamaan si la jóge dal ci suuf. Su fekkee daa dal ca seng ba, am lu mu fa jëlee indi ko ca paan ga, nekkatul mutlaq, ndax la ca kaw seng ba moo ko ca def. Moo tax ndox yu njëkk yooyu, ñi dëkk ci àll bi, ñun ñi dëkk ca kaw ga, tabarkalla, Yàlla nu Yàlla yërëm, daawuñu ko taataan. Ndax lan? Ndox moomu njëkk moomu ci la taw bi di raxas seng bi ba mu set. Bu ko defee boo taataanee ca taw yay bëgg a ñëw, ndox mu set wecc ngay am, wala nga taataan foo xam ne fii ci digg ëtt bi lay doon. Sunu borom moo wax ci alquran pour yoonal ndox moomu, pour wane ne ndox moomu laab na, mën naa laabal. Lu mu wax? Wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa li yutahhirakum bi. Waaw, nga ca lan faal. Wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa. Wa yunazzilu nag mooy at mu jot mu wàcc, beneen mu wàccewaat, beneen yoon mu wàccewaat, ci biir nawet bi mu wàcce ko ay yoon yoon yoon. Mina samaa yi jóge ca kaw, maa an am ndox. Ndox moomu li yutahhirakum bi, ndax ndox ma laabal leen, ndax ndox ma laabal leen. Kon li ngay dégg mooy ndox moomu mën naa laabal. Mu waxati alquran wa anzalna mina samaa'i maan tahura, loola nga ca alfurqaan. Wa anzalna mina samaa'i maan tahura, ñoo wàcce ca kaw ndox mu laab. Waaw, ñoo wàcce ca kaw ndox mu laab. Kon ñaari laayaa nga noonu yooyu wane ndox moomu. Su ko defee nun ñu dëkk ci dëkk bi mala ci réew mi, ñu xàmmee ndox yooyu. Abu Hurayrata nee na Yonent bi alayhi salaatu salaam bu masaana kabbar di julli, danaan allahu akbar, bu dee timis mbaa gee mbaa suba, ne cell, ne cell, ne cell balaa muy jàng. Bu dee timis daf naan cell lu matu minute mbaa lu ko jege. Bu dee gee mu def ko, bu dee timis mu def ko. Abu Hurayrata, Yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi, daa di ñuy jàngal lu am solo. Nee na ma ne ko yaa rasulallah, yaa rasulallah, soo ne cell looy wax? Yaa rasulallah, mu ne ko labbayk.
Mu ne ko soo ne cell looy wax? Loolu nag ci hadis média privé moo ko sañ, média d'état sañu ko. Ndax lii muy def nii Abubakar Sadiq yàgg na koo gis te laaju ko ko, Omar yàgg na koo gis, Sidna Ali yàgg na koo gis te laaj ñu ko ko. Moo tax média d'état du ñu laaj yooyu président. Ay question préparées lay doon peut-être, wala ay question yoo xam ne daal mu ngi noonu. Ngeen baal ma yéen waa média d'état, damay jàngale. Média privé nag lu ne ñeme nañ ko laaj, yu ne mën nañ koo laaj. Média privé yu ne ñeme nañ koo laaj. Laaj ko Babacar Fall, RFM Matin. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, waaye laajal nañu laaj bi, wax dëgg Yàlla mu yow soo kàbbaree ne cell looy wax? Mu ne ko dama naan, yonent bi daal ko wax la muy wax moom itam tabarkalla. Ndax penc mi léeg-léeg nga laaj nit ab laaj mu toj sam nopp, wala laaj ab laaj mu ne da ngay diŋat. Laajal rek. Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun, ak li kulli sualin jawaab. Laajal rek. Lu may wax, looy wax? Mu ne dama lii laay wax: Allahumma baacid bayni wa bayna xataayaaya kama baacadta bayna almashriqi wal maghrib. Allahumma naqini min xataayaaya kama yunaqa thawbu al abyadu min addanas. Allahumma axsilni min xataayaaya bithalji wal maai wal barad. Hadis bi ak ñaan la goo xam ne ku kàbbar julli boo ne tekk danga koy jàng, door a tàmbalee jàng. Loolu la ko sallallahu alayhi wa sallam wax, wax ko Abubakar, wax ko Abu Hurayrata. Ñaan gu am solo la. Fexe leen ba ustaas yi ngeen jege bindal leen ko, jàngal leen ko. Jarul déplacé wu dem fenn. Ku jege Ustaas Tayib Soose, Ustaas si Ahmed Tidiane Bitey, Ustaas Mor Thiam, ustaas, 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 ustaas avec S, koo ci jege wala ilimaan, ne ko ñaan googu ñuy wax, tabarkàlla, bala bu ñu kàbbaree, duwaawul istiftaax laa bëgg nga bindal ma ko. Bu fekkee jàpp nga ci allahumma baa'id bayni wa bayna xataaya nga wax ko ko, ustaas dana la ko mën a àggaleel incha allah. Bu doon sëñ Mbàkke moom ci xarala yi da koy yónnee ci WhatsApp bi, ñëpp jot ci kaar kaar. Mbàkke, merci beaucoup. Waaw, je t'aime beaucoup Mbàkke. Waaw, waaw, je t'aime beaucoup Mbàkke. Kenn musu koo gis rek. Moom bu doon moom da koy jaarale ci WhatsApp yi, xaw ma nu mu koy defee noonu rek ba ñëpp jot ci. Waaw. Waaye daal ñaan gi lu am solo la. Yonent bi day wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan sama digganteeg samay bakkaar, Yàlla na sore ni penkook sowu. Aw, Yàlla na ma samay bakkaar sori ni penkook sowu sore. Ñu ne ko waaw. Mu ne mu ñaanaat ne maa ngi lay ñaan nga fóot ma. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga fóot ma. Nga fóot ma ci bàkkaar ni ñuy fóote yére bu weex bu tilimee. Jeeg bu mën a fóot bu jàppee yére bu weex ak gàkk-gàkk bu ca mën di nekk, rawatina bu ci àndeek madaar. Bu ci àndeek madaar, seetit. Waaw. Bu dul nogay daal, yére bi dana set wecc. Ñu ne waaw. Mu ne mu daal ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga sang ma, nga sange ma, nga sang ma sama bàkkaar yi. Yàlla sange ma galaas. Ñu ne mu yéen. Mu ne sange ma ndox. Ñu ne waaw. Mu ne sange ma sedd. Ndaw set. Waaw, ndaw set. Hadis boobu aljamaa ñoo ko nettali ba mu des Tirmisi, Oustaz Cheikh Tandia moo ko jàngi woon. Yal na ko Yàlla yokk wér. Mel na ndox nga kon mooy ndoxum taw ak ndoxum neige muy glace gi. Bariwul fii nag. Ñaari ndox mi mooy ndoxum géej. Ñaari ndox mi ci ndox moo xam ne mutlax la. Laab na, mën naa laabal ndoxum géej. Ndoxum géej. Abu Hurayrata moo ne toog na ci place yonent ba nekk fa, jenn waay ñëw laaj ko ne ko nun ay mool lañu, inna narkabul bahr, nun ay mool lañu. Mu ne waaw. Mu ne li ñuy yóbbu ci ndox du bari, ndax mënuñu koo yóbbu Ndax gaal gi du ko attan. Mu ne ko waaw. Mu ne su jàpp jotee te nu mar, ndax mën nañoo naan ca ndox mu ba ndox mu nu yóbbu te jàppe ci ndoxum géej gi? Ka Yàlla yónni woon ne ko huwa tahuuru maa'uhu, ndox géej kay. Mu ne ko ndox ma laab na, mën naa laabal. Alxillu maytatuhu, méddam dagan na. Loolu la ko jàngal keroog. Mu ne ko géej ndox ma laab na, médd ma dagan na. Waaw, médd ma dagan na. Ñetteelu ndox mi mbokk yi ci ndox mu xam ne laab na, mën naa laabal, mooy ndoxum zam-zam. Ndoxum zam-zam muy ndox ma la ca Màkka. Waaw, tabaarkàlla. Hadis boo xam ne bii Sidna Ali ci leen ko jële. Mu ne yonente ba alayhi salaatu salaam daana ñaan, waaw, daana laaj kon laajum ndox ab baag wala siwo mbaa paan ca ndoxum zam-zam. Léeg-léeg mu naan ca, léeg-léeg mu jàpp ca. Ñu xam ne ko ndoxum zam-zam laab na, mën naa jàpp. Ndax ci sharia, tashri wala fiq, dañuy wax ne alxuraan nee na mbaa ñu ne yonent bi nee na. Waaw, waaw, tabarkàlla. Suñu waajur wa ndeysaan Ibrahima Diallo commissaire nekkoon ca Patte d'Oie. Waaw, moo nu ko daan bu ñu waxee lii rek mu ne cey lislaam, ñu ne waaw, mu ne noonu bu ñuy àttee fii lañ koy jële, ñu ne ko mu ngoog. Mbokk yi, ñeenteelu ndox mi mooy ndox moo xam ne fi mu nekk dafa yàgg ba soppeeku fa. Waaw, fi mu nekk dafa yàgg ba soppeeku fa. Léeg-léeg yàgg gaay tax mu soppeeku. Waaw, ndox moomu te la ko soppi daawul ànd ak ndox. Bu fekkee la ko soppeek ndox a dëkk, ndox ma du jóg ca na meloon. Mel ni ndox mu ñu def ci baaj, ay xobi garab dal ca ndox ma ba soppi ndox ma ba couleur ba na meloon melatu ko. Ba demee ci fële ñu daan jànge kub-kub, moom lañ daan wax limb, limb. Rooti jëlam ñax def ca biir mbaa ñaxum ceeb wala xeet yu mel noonu nga def ko ci ndox mi. Bu dee jigéen daanañ ko def ndax boo yenoo ndox mi du pàllax di tuuru, nga teg ca dara ñu tudde ko am limb. Léeg-léeg téeñum ngeer la daan doon bu set, léeg-léeg ceeb la daan doon, tabarkalla. Yooyu yépp kon mbokk yi mooy ndox nga xam ne mën naa laabal ginnaaw bi mu laabee. Waaw, moom la sunu borom waxoon ci alxuraan, fa lam tajidu maa an fatayammamu. Su ngeen amul ndox nag, ndox yii bu ngeen ci amul menn, amul leen ndoxum taw, amul leen ndoxum glace. Glace nag jubloo ci glace gi ñu togg ci congélateur bi, jubloo ci loolu, mooy glace gi jóge ci kaw di wàcc jamonoy sedd ca Europe ak dëkk yu mel noonu. Ndoxum géej, ndoxum zam-zam, ndox mu yàgg fa mu nekk, ndox mu yàgg fa mu nekk, looloy xeeti ndox yi. Kon lu am solo la, yonent bi yokkal ko ndox ay fonction ginnaaw bi ñuy raggu mu yokk ca sangu. Waaw, ginnaaw bi ñuy jàngu mu yokk ca njàpp. Waaw, fóot, tabarkalla, ak yu nu demee yépp. Daa dañuy jàngal nag ñeenti xeeti ndox yi, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa bëgg nuy laab, ndax alxuraan moo ne woon bu ngeen laabee Yàlla tibbal leen, wala yutimma ni'matahu alaykum. Jàpp leen loolu, Nu jàll ci ndox moo xam ne dañ koo jëfandikoo. Almaaul mustaamal. Maawul mustaamal mooy ndox moo xam ne xëy na raxasu nañ ci ba pare, wala sangu nañ ca mu des, wala wëgg nañ ca mu des. Waaw, ndox moomu mën naa laab, waaye jëfandikoo gi ci boppam mën na koo jële ca laabam ga, mën na koo bàyyi ca laabam ga. Lu ci nekk mën naa am. Waaw, lu ci nekk mën naa am. Jële ko ca laab ga ba laabatut, wala mu bàyyi ko ca laab ga muy continuer di laab. Waaw, muy continuer di laab. Ndox yooyu ca la bokk, muy ñetteelu ndox mi, ñetteelu xaaju ndox mi, muy ndox moo xam ne am na lu jaxasoog moom, waaye la jaxasoog moom lu laab la woon. Sobe ca la bokk. Waaw, ngeen baal ma ne sobe, saabu laa bëggoon wax. Saabu ca la bokk. Waaw, lu mel ni parfum yi ca la bokk. Lu mel ni jigéen ñi mooñ, la ñuy mooñ muy sunguf ca la bokk. Ndax yooyu dañ daawul ànd ak ndox. Moo tax buñ fekk see ndox, buñ fekk see ndox, léeg-léeg ñu bàyyi ndox ca laab ga, léeg-léeg ñu jële ndox ca laab ga ñoom ñooñu. Waaw. Umu Atiya nee na, alayhi salaatu salaam daf leen a jaali si woon sëtam ba Zeynab. Waaw. Waaw. Mu ne bam leen di wax sang leen ko ñetti ndox wala juróom mbaa lu ko ëpp. Nee na mu jégal leen ndox ma ñu def ca sidéem, ndox mu mujj mu def ca kaafuur. Su ngeen noppee ngeen wax ma. Waaye bi ngay dégg muy jàngale sang néew moom alayhi salaatu salaam, ba noppi boole ca ndox ma kaafuur, ba noppi boole ca ndox ma sidéem, li muy tekki mooy sidéem moomu ndekete kon mën naa jaxasoog ndox te du yàq laabaay ga, moo tax mu boole ko ca. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Booba ab sëtam moo génn àdduna ndeysaan. Mu ngoog. Naka noonu tam ndox mu ñu laabal, nee na anna nabi ixtasala huwa wa Maymuna min inaa'in waahid. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam sangu na cim ndox, Maymuna sangu ca. Waaw, Maymuna sangu ca. Te booba ab këll lañ yoroon, te nee na këll ba dañ caa mooñ ba noppi, nga xam ne mën ngaa gis mooñit ji te yàqul yëf ya. Lu am solo la, mbokk yi. Te itam ki ko doon jàngale di salawaatullahi wa salaamu alayhi dinu ko jàngal. Kii koy jàngale nag, tabarkàlla, di jottalee ka lot. Lu ci jub ngeen sant, lu ci jubadi nu bokk, tabarkàlla, jégglu. Bu nu Yàlla may mu déglu ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, daañ indiwaat beneen bind bu bees, incha Allah, boo xam ne bii mooy topp ci bind yooyu di nekk ci Ar-Risaala, ngeen koy am fajaru àjjuma, mu jëm ci njàngum pratique bi nga xam ne moo nekk ci pénc mi. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Gannaaw daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.